Cabine bio bu Sëriñ Babacar Sy ci produit yu baax yi te sell lool te garanti mooy ànd ak yéen di leen may seen programme Gelongal TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn histoire a ngi nii boo xam ni bu ama am solo la. Benn waaye ngi nii boo xam ni day dund ak soxnaam, nekk ko bëgg soxnaam si lool ba gëmeewu ko. Lépp lu baax rek lu mu gis rek yaakaar na ni ci soxna si lay yell, maanaam di toppatoo soxna si saa su nekk. Waaye soxnaam si nekk koo xam ni dafa gaaw a mer lool. Lépp lu ko boroom këram defal ci lu baax rek daanaka du tax mu bàyyi ko xel, du ko sax lijjanti. Muy dundee noonu ak boroom këram bi moom soxna si. Benn bés am mer bu tar daal di dikkal soxnaam si, maanaam soxna si daal di tàng lool, daal di mer dal ci kaw boroom këram bi. Lépp lu bon loo xalaat rek mu di ko ko yàq, di ko xas bàgg ci di ko wax ni tey moom dama bëgg daal nga may ma sama baat ma abal la sa kër. Bi loolu amee nag boroom këram bi daal di ànd ak dal, waaye daal di jël ab fooy, daal di jël ab bic, commencé di bind. Mu ngi ci bind ni: waaw, man la diw, maa ngi feddali ci feddali gu mat sëkk ni sama xel mat na sëkk, dara daluma. Maa ngi wax ni ku bëgg sama soxna laa, ku fonk sama soxna laa, te bëgguma tàggoo ak moom lu manti xew ak lu manti def. Damay des di nekk ak moom ba fàww. Gënaluma may dund ak beneen soxna ci sama dund gii. Kii daal laa bëgg, mooy sama soxna ba fàww, ndax moom mii laa bëgg. Daal di jël fooy wa, daal di koy dugal ci ab enveloppe, daal di koy jox soxna si ni ko téyel, daal di waaxu waaxu tar, daal di koy romb génn kër gi. Ci noonu soxna si commencé di jooy jooy yu metti, commencé di réccu. Ci la toogee di xalaat, di wax ci xelam ni: waaw, tey de li ma def ëpp na lool. Sama jëkkër ju baax ji yërëm ma, fonk ma lool. Ci kàddu yu amul benn sens ma naar ko cee ñàkk nii, lii ma def de xawma lan la, waaye ëpp na lool. Ci noonu boroom kër gi daal di dellu ci waat, daal di duggaat ci kër gi, daal di koy romb ak vitesse, maanaam romb ko ci saal bi mu toog, faalewu ko, mu romb ko daal di dugg ci biir. Soxna si daal di dellu si ñëw ci buntu saal bi, commencé di fëgg, nan ko: ubbil ma, ubbil ma ngir Yàlla, ubbil ma ñu waxtaan. Boroom këram gi daal di koy tontu ci kàddu gu foor lool, ni ko: yow lan la, lan nga bëgg? Soxna si ni ko: dama bëgg nga ubbil ma ñu waxtaan, ubbil ma rek ngir Yàlla ñu toog daal di waxtaan. Ci loolu boroom kër gi yaramam daal di daw, mu daal di ubbi bunt bi, ñu toog commencé di waxtaan. Soxna si daal di ko: baal ma yow sama boroom kër, dama juum, lii ma def maa ngi koy réccu bu baax, xam naa ni dama àndut ak sama sago rek, waaye maa ngi lay baalu. Te sax bu jaree ñu dem ci imam ba laaj ko sax ndax ba xam fase bii nga ma fase dog na wala dogul, ndax lii ma la doon wax daal waxeewuma ko sama sago, maa ngi jéggalu ma ko. Boroom këram bi daal ni ko: ndax leetar bi ma la jox ndax liir nga ko? Soxna si ni ko: déedéet, liiraguma ko. Mu daal ni ko: balaa ngaa jël benn décision, balaa ngaa def dara, jëlal leetar bi nga liir ko. Soxna si commencé jël leetar bi, ubbi ko, commencé di ko liir, waaye bi mu koy liir mënu koo gëmee ndax wax ji dafa neex lool. Mu daal di jël loxoy boroom këram gi commencé di ko fóon, di ko xamal ni: yow sama boroom kër, sama dundukat naroon naa yàqu ci baat boo xam ni waxoon naa ko te mer rek jàppoon ma, waaye sa wax ji defaraat na ko ci sa këyit wi. Sa wax ji daal neex na ma lool, man de maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla mi jël baatub fase teg ko ci sa loxo, ndax waat naa ni bu doon man mii dey danaa la fase lu ëpp 20 yoon, ndax tolloon naa ci mer foo xam ni jamono yooyu gisuma woon lenn lu dul nga may ma sama baat, waaye Yàlla dogal na ni yow mi ma war a fase maîtriser nga ma, suturaal nga ma, wormaal nga ma ba loolee defoo ko. Maa ngi sant bu baax, di sant Yàlla, di la sant yow it sama borom kër bu baax bii. Daldi ne ko: yow day royukaay nga, góor ñëpp ci yow lañu war a roy, ndax ñun jigéen kat dañ ñoo wax ji defaraat na ko ci sa këyit wi. Sa wax ji daal neex na ma lool, man de maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla mi jël baatub fase teg ko ci sa loxo, ndax waat naa ni bu doon man mii dey danaa la fase lu ëpp 20 yoon, ndax tolloon naa ci mer foo xam ni jamono yooyu gisuma woon lenn lu dul nga may ma sama baat, waaye Yàlla dogal na ni yow mi ma war a fase maîtriser nga ma, suturaal nga ma, wormaal nga ma ba loolee defoo ko. Maa ngi sant bu baax, di sant Yàlla, di la sant yow it sama borom kër bu baax bii. Daldi ne ko: yow day royukaay nga, góor ñëpp ci yow lañu war a roy, ndax ñun jigéen kat dañ ñoo war a comprendre, dañ ñoo war a yërëm, dañ ñoo war a bëgg, dañ ñoo war a suturaal, ndax suñu xel yi kat ni mu gàttee loolu dëgg la, ndax tey jii nii lii nii rek Doy na ci misaal, bu doon man maa war a fase, kon fase woon naa la bu yàgg ndax meroon, waaye Yàlla baax na ba suturaal nga ma, ba comprendre nga ma. Yow day royukaay nga. Ci noonu boroom këram bii di ko xamal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bu wér ni kàddu gu neex sarax la. Kon nag faaw ma wax la kàddu gu neex, yow sama soxna. Kon nag mbokk yi, histoire baa ngi nii, liñ ci mën a jàngee bari na lool ci diggante boroom kër ak soxnaam. Nañuy comprendre lante, nañuy dimbalante. Kenn ci ñoom bu meree rek, na ko ki ci des maîtriser, comprendre ko. Rawatina jigéen, jigéen moom dañ leen war a comprendre bu baax a baax a baax. Ñu leen di wax ngeen di wéy di abonné ci seen bii di Gelongal TV, ndax lu baax rek lañ fiy def ngir ngeen di mën a am lépp lu fi bàyyikoo.